Ayca mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di wax na rek ñu ngi ci yoor-yooru màggal gi. Ñu ngi fii kër Serigne Djily Abdou Fatah moom Serigne Fallou. Ah, gis ngeen ko ni muy dundeele màggal gi, macha Allah. Bernde yi ngeen gis ko ci ndekki yi rek la ñu toll nii, mbokk yi. Waaye nag bi nu fi ñëwee, dafa am ku ñu fi fekk koo xam ne kenn la ci ñun, muy suñu jigéen di suñu xarit, ànd ak borom këram di papa. Ngeen xam ko, Ndeye Gueye, ngeen xam ne moom taalibe Sëñ Tuubaa la, mook jëkkëram Sëñ Tuubaa rek la ñu yaakaar. Boo leen gisee tey xam ne màggal gi, macha Allah, ci ñi ko waaj la ñu bokk. Ñu bëgg leen jël am ak moom tuuti waxtaan rek, ñu wax ñu nu ñuy dundee màggal gi ak bëgg dee yëg lan ci am. Jine, ziar naa la.
Baye Fall.
Lépp jàmm?
Warmal kay, ñuy sant bu baax.
Naka suba si?
Sant nañu Yàlla bu baax a baax kay.
Ñu del siwaat rek, Yàlla mayat ñu fekkee màggal 2022, Yàlla nañ ko yàgg a fekkee. Ngeen dikk en tant que taalibe, nu ngeen koy dundee?
Waaye sant Yàlla rek. Waaw, sant Sëñ Tuubaa bu baax. Waaw, di sant njabootu Sëñ Fallou gi yëpp nag. Daanaka moom màggal gi moom, daanaka kër Sëñ Abdou Karim lañ doon dal. Waaye kër Sëñ Abdou Karim ak Sëñ Abdou Fatah, kenn mun leen xàccale, benn lañ.
Dëgg la.
Waaw, te daanaka ay at fa la ñuy dal. Waaw, ñuy sant Yàlla bu baax nag. Ndax buñ jógee léegi fii fa lañ jëm. Waaw, ndax man moom sama lépp Sëñ Abdou Karim la. Sëñ Abdou Karim moom laa yaakaar tey ak ëllëg. Sëñ Abdou Fatah nag di sama wóllëre jabar boo xam ne yàgg nañ ñoom ñaar. Ñuy sant bu baax, te kii moom daanaka lu mu bëgg rek maa ngi si loolu. Maa leen di sant bu baax, di ko sant bu baax Sëñ Abdou Fatah bu baax a baax a baax. Di koy sant bu baax.
Ndeysaan. Tey de ni ngeen dundee lay màggal gi, tubaarkàlla.
Waaw.
Yow wala moom?
Waaw, moom moo fi génn. Dégg nga, moo fi génn de. Xam nga man moom mooy loolu. Yaa ma gën a xam, man damay kii rek. Xaw a jaxase bu baax. Waaw.
Ndeysaan.
Ñu sant bu baax. Waaw.
Ndey, ni nu ko waxee papa rek, ñu ngi ci yor yooru màggal gi. Ku ko xam-xam ne ay taalibe Sëñ Tuubaa ngeen, ni ko ñëpp di dunde ngeen koy dunde.
Waaw, ñu ngi màggal de. Gisoo ko lim sol ni mu rafetee.
Nee na ma yaa génn fii.
Moom taalibe la, taalibe Serigne Touba la, te triché wu ci. Taalibe Serigne Touba da nga koy gëm di ko dund, du bu màggal jotee rek nga wane ko. Point.
Tey yaa ngi sa kër papa Sëñ Jili Abdou Fatah.
Sama waa ji mu ngi nee toog de, waaye bu ma paree fii damay dem ziar sama waa ji Sëñ Abdou Karim borom Makaalimal Axlaaq. Waaw, waaye sama waa jaa ngi nii toog.
Mu wax ko sànq, mu nekk nga yàgg ak moom, Sëñ Tuubaa boole leen kóllëre googu, yéen ñaar ñëpp ngeen koy téye ba tey.
Ba léegi te jeexagul. Après dinañ wax quoi, yow bàyyi ma fontoo. Yow wax naa sànq ba pare.
Bisu màggal Touba la, sant Sëñ Tuubaa.
Waaw, sant naa, sant Serigne Touba kay weesuwul ma ñëw ci màggal seeg jàmm, ngeen fekk ma ci màggal seeg jàmm, ma toog ak sama kilifa ci màggal geeg jàmm, sama beneen kilifa toog ne ci màggal geeg jàmm, te kañ nga may bàyyi?
Ne woon Ndeye Gueye lu ko Sëñ Tuubaa defal, loo ma mën a wax?
Bari na. Man Sëñ Touba defal na ma lépp, barke Cheikhul Khadim, defal na ma lépp lépp lépp, defal na ma lépp. Bi ma booleeg Baye Fall bi la ma defal lépp. Jeex na.
Ayca gars yi, ni ñu ko waxee, ñi ngi ci yor-yoru màggal gi rek, kër Sëñ Jili Abdou Fatah. Ñuy sant Sëñ Tuubaa rek ni ko sëriñ bi diglee. Moom fii ku ñëw da nga xam ne ni mu ko diglee, ginaar ba ci gileem, macha Allah, Sëñ Jili noonu la def. Feneen foo demit noonu la mel, ndax ñëpp Sëñ Tuubaa la ñuy sant. Ñu diglu kàddu yi rek, ñu ñëwaat ci yéen. Jërë ngeen jëf.
Toog leen ni soxna si, toog leen. Ana Ousmane Ndiaye dafa dem. Hey. Ana Ousmane Ndiaye.
Xoolante bi neex na ma de. Xoolante bi neex na ma trop.
Waaw, loolu de dëgg la moom. Awa.
Dina baax de dara la.
Waaw.